Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Quluubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Naasir as-Sa'di rahimahu llahu taala saraana si téereem bu am solo bi di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale ay xadiis yu ama am solo ci xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yegg ci 99 xadiis. Ñu taxawoon ci alxadiisu assaadisu wa tis'uun, di 96e xadiis. Mel ni li des ci téere bi bariwul, gannaaw xadiis bi ñetti xadiis ci des. Ci xadiis bi mu ne: an Abdillahi bni Amr radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rida Allahi fi rida alwalidayn wa saxatu Allahi fi saxati alwalidayn. Axrajahu Tirmidiyu wa saxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Mu di xadiis bu wér boo xam ne ki ko nettali ci saxaaba yi di Abdullah ibni Amr ibni al-Aas radiyallahu taala anhuma, moom baayam yépp ay saxaaba lañ. Abdullah bokk ci saxaaba yi nettali lu bari jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Abu Hurayra daan na wax naan: ma kaana min alsaxaabati akthara xadiisan minni illa ma kaana min Abdillahi bni Amr, fa innahu kaana yaktub wala aktub. Abu Hurayra mi nga xam ne moo ëpple xadiis ci saxaaba yi, nee na amul kenn ci saxaaba yi ku ma ëppale xadiis yi mu mokkal jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul Abdullah ibni Amr, ndax nee na moom da daan bind te man duma bind. Fa innahu kaana yaktub wala aktub. Abdullah ibn Amr da daan bind, moom Abu Hurayra daanul bind, da daan mokkal. Waaye àndug ne daanul bind, da daan mokkal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon ne du fàtte lépp lu mu dégg ci moom. Moom Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, lu jiitu loolu nekkoon na nit koo xam ne da daan fàtte. Mu jàmbat ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: tàllalal sa mbub mi. Mu lal mbubbam ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko ne dootul fàtte. Ba tax na mbooleem la mu mës a dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra mësu koo fàtte. Lépp lan nettali ay xadiisam weesu 5000 xadiis ak nangam, 5000 xadiis ci téere sunna yi. Borom xam ne bañ dajale ay xadiisam, moom Abu Hurayra gis ne moo ëppale xadiis ci saxaaba yi, nettali na lu ëpp 5000 xadiis yi mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Abdullah ibni Amr, lim junj ne da daan bind, amoon na saxiifa daan tuddee as-saadiqa, noonu la ko tuddee woon, maanaam lu dëggu li, ndax fa la dajale woon mboolem lam daan dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax, daka daan dem gaaw bind ko, dajale ko ci benn saxiifa, daan ko ngegenaayoo. Yeesaay buñ ko laajaan, daka daan génne ne lii laa dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn doxul sama digganteeg moom. Haadihi saadiqa. Loolu it di wane ne sunna dañ koo teel a sàmm, dañ koo teel a bind. Bokk la ñenn ñi ñu koy waxee ne Sunna ñu ngi ko bind après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, bind ko ak dajale ko du benn. Saxaaba yi dañ daan bind, am na ci ñoom ñu daan bind, donte ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na leen bind lu dul Qur'an: laa taktubu anni gayra alquran, fa man kataba anni gayra alqur'ani falyamxu. Waaye xadis boobu daa am dégg Yonent bi mu leen teree ne bu leen bind lépp lu ngeen dégg ci man, bu leen bind lu dul alquran, képp ku bind ci man lu dul alquran na ko effacé. Am déggin te alxatib albaghdadi rahimahullahu taala ci téereem bii di Taqyidul Ilm leeral na ko ngir dajale nan la ñuy déggee tere gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere, ànd ak ne saxaaba yi am nañu daan bind. Waxoon na it: uktubu li Abi Shah, bindal leen waa ji di Abi Shah. Bi mu ñëwee ci aj gi, dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbir, mu waroon a dellu Yemen, mu ne bindal leen ko, ñu bindal ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam daan nañ bind. Liñ ci jubloon ci gàttal mooy bañ a jaxase alquran ak lu dul alquran. Mélange bi la doon bañ, ba dafa bëggoon alquran ñu ber ko, mokkal ko, xam ne liy waxi Yàlla la, mu bañ a jaxasoo dara. Bi loola amee nag, dem ba nga xam ne nit ñi xàmme nañ alquran, amul tere ñu bind sunna. Saxaaba yi daan bind sunna. Jaabir amoon na saxiifa, Abdullah ibn Abi saxiifa, ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi. Amma dajale gi nag après la, ci jamonoy Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala. Moo tax Suyuti rahimahullah di wax ci alfiyaam ja: awalu jaamici alxadiisi wal athar Ibnu Shihaabin amiran lahu Umar, amiran lahu Umar. Ki njëkk a dajale xadiis, bind ko, maanaam def ko ci téere, dajale xadiis yi, kooku lañ naan Ibnu Shihab az-Zuhri, ismu Muhammad ibn Abdillah ibn Ubaydillah ibni Muhammad ibni Shihab az-Zuhri, ñu siwee ci az-Zuhri, mooy Ibnu Shihab. Moom moo ko njëkk a dajale. Ka ko digaloon nee na mooy Umar ibn Abdul Aziz, bokkoon ci buuru Bani Umayya yi, ci atum 100 bu njëkk bi ci gàddaay gi, atum 100 bu njëkk bi fekk loolu xew na, maanaam dajale nañ sunna. Moom Umar ibn Abdul Aziz borom xam-xam la woon, ku baax la woon, dana woon borom xam-xam yi dajale leen sunna balaa muy ruus, balaa muy ruus, ñu wër li nga xam ne moo doon sunna Yonent bi soo ña ko mokkal ak lañ jotoon a bind mu tasaaroo, ñu dajale ko. Loolu mooy dajale bu njëkk bi. Après borom xam commencé nag di bind téere yi, ñoom al imam Malik rahimahullahu taala, ñoom Abdul Malik ibn Jurayj ña ko jiitu, ñoom bindoon seeni téere al Muwatta. Imam Malik génn àddina 179. Kon lu jiitu loolu dajale woon nañ sunna. Kon du ko ñenn ñi di waxee, ñi nga xam ne si sàkkloo nit ñi ci sunna ak xeex li nga xam ne mooy sunna ak ñi woote woon alquran rek doy na yu mel noonu, waliyaadu billah, ñooy indi xalaat yooyu noonu, fekk sori na lool ak dëgg. Abdullah ibni Amr mu ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: rida Allah fi rida alwalidayn, ngërëmal borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci ngërëmal ay wayjur, wa saxatu llah fi saxati alwalidayn, sànjug borom bi tabaraka wa taala ak meram mi ngi ci sànjug ay wayjur, seen mer, maanaam bu ñu meree seen doom mbaa ñu sànj ko, borom bi tabaraka wa taala day mere doom jooja. Ay wayjur bu ñu gërëmee, Yàlla day gërëm. Xadis bi al imaamu Tirmidi moo ko solo, alxaakim weral ko ak Ibnu Xibbaan. Kon xadisu tey bi ci Lii di ay wayjur lay wax, muy àqi wayjur, nga xam ne àq la boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala lëkkale na ko ak àqam, maanaam gannaaw àqi Borom bi tabaraka wa taala ci jaamu ko ak wéetal ko ci jaamu bi ñu koy jaamu, Borom bi tabaraka wa taala daf saa toftal direct li nga xam ne mooy àqi wayjur: wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, ci laayaat yu limu ci Alquran. Kon xadis bi ci loolu la, muy àq bu mag. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi ne: hada alxadiisu dalilun ala fadli birri alwalidayni wa wujubi. Xadis bi tegtal la ci ngëneel gi nekk ci mbaax jëmale ci ay wayjur ak war gi mu war. Wa annahu sababun li rida Allahi taala, ñu jëlee ci ne sabab la luy waral la ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Sabab la buy waral ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla gërëm jaam boobi ndax ay wayjuram dañ koo gërëm. Wa ala taxdir min uquqi alwalidayni wa taxrimi wa annahu sababun li saxatillah. Comme ni nga xamee ne contraire bi, te mooy moytuloo ak wattuloo gu ñuy wattuloo lii di ñàkkee teggin jëmale ci ay wayjur ak araamal guñ ko araamal ci lislaam, te it ne sabab la ci mer bu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wala shakka anna hada min rahmatillahi bilwalidayni wal awlaad. Te li amul sikki sàkk ne dafay wone yërmande gi Borom bi tabaraka wa taala am ci ay wayjur ak yërmande gi mu am ci ay doom, ñoom ñaar ñépp. Id lan moo waral lool? Lan moo tax? Id bayna alwalidayni wa awlaadihim min alittisaal ma la yushbihuhu shay'un min alsilaat wal irtibaat alwathiq. Nee na diggante bi nekk ci wayjur ak doom, lien boobu ak ni mu dëgëree, amul benn lien, amul benn jokkoo bu dëgëree noonu diggante wayjur ak doomam ni ñu jegante. Wal ixsaan min alwalidayn alladi la yusaawihi ixsaanu axadin min alxalq. Rafetal gi jóge ci wayjur jëm ci doom, maanaam wayjur na mu taxawee doomam ak rafetal jëmale ci moom, nga xam ne amul kenn ci mbindeef yi kuy mel noonu jëmale ci keneen, ni wayjur di mel ci doom ak di rafetal di jëmale ci moom. Wa tarbiyatu almutanawwi'a walxaajatu wa xaajatu alawlaad addiiniya waddunyawiya ila alqiyaam bi hada alxaq almutaakkid, ak aajo gi doom di am, aajo ci wàllu diineem ak ci wàllu yar ko ak ci wàllu taxaw ko ci àddinaam, taxawee goo nga xam ne wayjur am na ko ci doom. Mu ne wafaan bilxaq wa iktisaaban lithawaab wa taaliman li dhurriyatihim an yucaamiluuhum bima caamalu bihi walidihim. Ngir li ñuy tuddee wafa mooy bañ a fàtte njekk. Wayjur noonu mu taxawee doomam, kon it noonu lay waree ci doom ngir la waay mu delloo wayjur wa taxawe googee mu taxawee ko, moo xam ci mbiru àddinaam la wala ci mbiru diineem la, mu rafetal jëmale ci moom. Mu ne hadihi al asbaab wa ma yatafarracu anha mujibun li jacli ridaahuma maqrunan bi rida Allah wa didduhu bi diddihi. Sabab yi yépp dafay waral, nee na kon Yàlla subhanahu wa taala aj ak ngërëmam, wékk ak ngërëmam ci ngërëmal al wayjur. Xam ne bu wayjur gërëmee mu gërëm, bu wayjur xarabee mu xarab. Wa ida qiila, mu fekkee ne nag dañoo laaj ni: fama huwa albirru alladi amara Allahu bihi wa rasuluh? Mbaax gi nga xam ne moom la Yàlla digle mu war a jëm ci ay wayjur akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, Nuñ koy déggee? Gan mbaax la, lan la doom war a defal waajuram? Qiila, bu boobaa tontu ba mooy nekk ne qad xaddahu Allahu wa rasuluhu bi xaddin macruf wa tafsirin yafhamuhu kullu axad. Loolu day Borom bi tabaraka wa taala rëdd na ko, ñu xam ko, mu firi ko, leeral ko ba ku nekk mën koo comprendre, dégg ko. Fallahu taala atlaqa al amra bil ixsaani ilayhima. Borom bi tabaraka wa taala dafa boyal ak rafetal, lépp luy ak rafetal jëmale ci ay wayjur. Wa dakara baad al amthila allati hiya unmuzajun min al ixsaan. Yamul foofa, mu joxe ay exemple ci rafetal jëmale ci ay wayjur, loola nekk rek ay niral. Fa kullu ixsaanin, waaye la koy dajale mooy wax ji: fa kullu ixsaanin qawliyin aw ficliyin aw badaniyin bixasabi axwaali alwalidayni wal awlaad walwaqti walmakaan, fa inna hada huwa albir. Loolu mooy qaacida jaamia. Lépp loo xam ne rek ak rafetal la, moo xam rafetal ci wax wala rafetal ci jëf wala rafetal xam ne doole koy def ci di dépendre ci melokaanu wayjur, muy axwaal yi mu toll, wayjur wu nekk ak xaala bi muy toll ak li mu soxla, di dépendre encore ci doom ja ak axwaalam ak fa muy toll moom it ak la muy mën, di dépendre ci waxtu wa ak barab ba, ndax waxtu wu ñu toll ak la ñu soxla, barab bu ñu nekk, fu ñu nekk ak foofa la ñu soxla. La nga xam ne daal rafetal la ci axwaal yooyu yëpp dafay dugg ci albir, dafay dugg ci baax jëmale ci ay wayjur. Wa fi hada alxadis dakara gaayata albirri wa nihayatahu allati hiya rida alwalidayn. Ci xadis bi nag dafay tudd la nga xam ne mooy ak njombaxtal ci rafetal, te mooy nga yegg ak moom wayjur, nga yegg ak moom ci mu gërëm la. Bis boo yeggee foofu, kooku mooy yegg na ci njombaxtal ci rafetal, bu boobaa Yàlla da koy gërëm. Fal ixsaanu mujibun wa sabab, wa rida atharun wa musabbab. Kon rafetal gi ngay jëmale sa wayjur, loolu wareef la ak sabab ngir yegg ci rida, yegg ci ngërëm. Boo xasee ba yegg nag ci sa wayjur gërëm la, loolu moom mooy jeexit bi ak tamara bi ak meññeent bi nga góobee ci rafetal ga nga doon def. Fa kullu ma arda alwalidayni min jamici anwaaci almucaamalat alcurfiya wa suluki kulli tariqin wa wasila turdihima fa innahu daaxilun fi lbir. Beneen qaacida ngoo nee na lépp loo xam ne dafay gërëm loo ay wayjur, day tax say wayjur gërëm la. Lépp loo xam ne dafay tax sa wayjur gërëm la, moo xam ci jëflante yi la, ci li ñu xam li ñu tuddee urf, ak bépp yoon woo xam ne mën nga faa jaar mu nekk wasila ci nga yegg ci seenu ngërëm, loolu dafay dugg ci albir, dafay dugg ci mbaax jëmale ci ay wayjur. Tënk bi dina ñëw après. Nit mën na maa ne ndax dee su ko tënk ci mu nekk lu Yàlla bëgg wala la bu fekkee waajur wala mu bëgg Yàlla bëgg, loolu dina ñëw. Kama anna al uquqa kullu ma yusxituhuma min qawlin aw fi'l. Comme ni nga xamee ne contraire bi, maanaam ñàkkee teggin ak mooy ay wayjur ak lépp luy waral seenu sànj, mooy lépp loo xam ne rek da leen di merloo wala day tax ñu mere la, day tax ñu sànj la. Loolu Xamal ne bu boobaa uquq la, maanaam mooy ay wayjur la, ndax liñ digle mooy albir, birrul walidayn, nga xam bokk na ci afdalul a'mal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim bañ ko laajee lan la Yàlla gën a bëgg ci jëf yi, mu jiital ci ne salaatu ala waqtiha, muy àqu Yàlla subhanahu wa taala, julli ci waxtoom. Qiila thumma ay, gannaaw gi ñu laaj ko gannaaw loolu, gannaaw julli ci waxtoom, lan la Yàlla gën a bëgg? Mu ne birrul walidayn. Mu ñëw ci deuxième position, Yàlla li mu gën a bëgg ci jëf yi mooy baax jëmale ci ay wayjur. Gannaaw gi lañ ko laajaat, mu ne thumma al jihaadu fi sabilillah, nga xam ne jihaad dafa ñëw ci troisième position. Gannaaw baaxee jëmale ci say wayjur, mu ne gannaaw gi ngay jihaar ci yoonu Yàlla. Nga xam ne jiital na ko sax ci jihaar, ba nit sax daan na ñëw bëgg dem jihaar ci yoonu Yàlla, bëgg a dem di xeexi ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko: a xayyun walidaak, ndax sa ñaari wayjur ñi ngi dund? Bu ko ne waaw, mu ne ko fa fihima fa jahid, demal nga jihaar ci ñoom, demal nga jihaar ci ñoom. Keneen ka mu laaj ko: ndax say wayjur jox nañ la ndigal ci nga dem jihaari? Ku ne déet. Mu ne ko demal nga sàkku seen ndigal, demal bañ jox la ndigal nga doo ko dem jihaar. Ñu jëlee ci loolu ne kon même jihaar sax ak wayjur moo ko jiitu. Mu ne nag walakin dalika muqayyadun biltaa la bilmaasiya. Mooy qaayida bañ jiitaloon, moom la ne kull boobu li ko tënk, fa kullu ma arda alwalidayn min jamii anwaai almuamalat. Moom la waxee ne lépp loo xam ne rek dafay gërëmloo ay wayjur, maanaam ay wayjur dañ koy gërëm, loolu dafay dugg ci biir. Lu sa waajur bëgg rek, li tax mu lay gërëm rek, loolu Yàlla dala ciy gërëm, lii ma ko tënk. Mu ne walakin dalika muqayyadun bi taa, dafay tënku nag ci mu dëppoo ak topp Yàlla subhanahu wa taala, la bil maasiya, du nekk mukk nag mooy Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee sa wayjur li mu bëgg ci yow mooy la, mooy Yàlla la subhanahu wa taala, déedéet, bu boobaa duñu wax ne sa wayjur bu la gërëmee ci yow Yàlla gërëm la, wala sa wayjur bu la meree ci loo xam ne lu Yàlla bëgg nga def ko la nga war koo def mu mere la ci, wala lu Yàlla bëgg lu Yàlla bañ la nga war koo bàyyi nga bàyyi ko sa wayjur mere la ci, loolu déedéet, bu boobaa du aju ci loolu. Ndax laa taa'ata li maxluuq fi ma'siyati xaaliq, ak Yàlla nee naa la moo jiitu après ak wayjur. Léegi wuute bu amee wala contradiction ci li Yàlla bëgg ak li wayjur, bu boobaa moom li Yàlla bëgg moo war a jiitu, waaye duñ ci jiital wayjur. Moo tax mu ne fa mata ta'azzara ala alwaladi irdaau walidayhi illa bi isxaatillah wajaba taqdimu mahabbati llahi ala mahabbati alwalidayn wa kaana allawmu waljinaaya min alwalidayn fala yaluumaani illa anfusahuma. Saa soo xamee ne doom ji mënta dajale ñaari, mënta dajale topp ay wayjuram ak li Yàlla bëgg, maanaam contradiction dafa am, faaw mu def ci benn, imma mu mooy Yàlla mbaa mu mooy ay wayjuram, wala imma mu topp Yàlla mbaa mu topp ay wayjuram. Bu ci defee benn, safaan ba day am. Bu booba amee moom, bu tolloo ci kaa boobu, la muy def mooy topp boroomam tabaraka wa taala, mooy ay wayjuram. Bu boobaa mooy ga muy mooy ay wayjuram, du ci jëlee bàkkaar, du ci jëlee sànjuk borom bi tabaraka wa taala. Même bu ko ay wayjuram mere sànju ko, Yàlla du ko mere ci loolu. Au contraire, bu fekkoon dafa topp ay wayjuram ci lu neexul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla da koy mere, Yàlla da koy mere. Nee na bu boobaa ka ñuy yedd mooy wayjur.
Allaw bu boobaa ci wayjur ya ko bëgg a def loo lu Yàlla subhanahu wa taala bëggul, ñoom la ñuy yedd ci lool. Ñoom ñoo ko warta dugal ci loolu ba di ko ci mere. Buñ ko ci mere, Yàlla du ko mere moom. Borom bi tabaraka wa taala bi wax ci aqi wayjur ba ne: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, dafa wax ne: fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Buñ la forcé ñoom ay wayjur, buñ la forcé ci nga bokkaale moom Yàlla subhanahu wa taala, nga def loo xam ne bokkaale la, te yamul ci bokkaale, lépp loo xam ne rek ak mooy la. Ay wayjur buñ lay forcé loo xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, mooy Yàlla nag ak bàkkaar ñaar la, benn ci ñaar yi: imma ñu def loola lu Yàlla bëggul, lu Yàlla tere, wala ñu bàyyi loola lu war ci yow, lu Yàlla warlul ci yow, loo xam ne farata la, Yàlla def loola ko, ñu ne la doo ko def. Lu ci mel ni julli, sooy jul ne la imagine doo julli, bul julli, te Yàlla digal la nga julli, loolu mooy la. Wala ñu def loola bëgg laa forcer ci loo xam ne Yàlla bëggu ko, da ko tere, Yàlla bëggu ko, da ko tere. Comme ñu bëgg la liggéey loo liggéey bu xaram par exemple, sa wayjur, waliyaadu billah, maanaam koo xam ne wayjuram dane ko faw nga liggéey ci baar bi di servir sàngara, foofu laa la dem naa wax ak naa sama xarit la, moom baar bi, xaritam la, moom baar bi, nee na nga xëy si suba am nga fa liggéey bu baax, salaire bu baax. Man ko ah wayjur, maa loolu dagan na ci julli, ab julli dina liggéey ci baar di servir sàngara, alal jooju dagan, dafa xaram. Mu ne ko bu ma waxatee nga ci teg baat, bu subaa na nga xëy, boo fa xëyul suba nekkatuma sa baay, wala nga génn sama kër. Forcé daal, lépp loo xam ne forcé la, way jaahadaaki. Boobaa ndax dafay war doom ji mu topp wayjur wa ci loolu ne ah comme sama wayjur loolu la bëgg, wala comme ngërëmal Yàlla moom mi ngi ci ngërëmal ay wayjur, te liggéey jaamu Yàlla comme ni ko nit ñi di wax, liggéey jaamu Yàlla, dañu wax ban liggéey la, mais dañ naan liggéey jaamu Yàlla rek. Déedéet, déedéet. Bu boobaa warta topp wayjur wa ci mooy Yàlla subhanahu wa taala, war ko topp. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Yàlla ne bu leen topp. Wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, fii ci àddina nag àndal ak ñoom ci njekk, dundal ak ñoom ci njekk. Doo leen topp nag, duñ la def loo xam ne Yàlla bëggu ko, waaye du tax nga ñàkkee leen teggin, doo leen dog ila axiri. Da nga ànd ak ñoom ci àddina. Ab wayjur même bu dee ab yéefar, même bu dee def la muy def, yow la Yàlla digal sa diggante ak moom mooy ak rafetal ak njekk, waaye nag duñ la def looloo xam ne Yàlla bëggu ko. Kon loolu mooy tënk qaacida bi ñu doon wax ci bir. Mu ne wa fi hada alxadis, beneen masala bu Saadi rahimahullahu taala jëlee ci xadis bi muy lu am solo, ithbaatu sifati rida wa saxat lillah, saxal gi ñuy saxal ne Yàlla subhanahu wa taala day gërëm, waaye Yàlla day mer, day sànj. Dafa wax rida Allah ak saxatullah, duñ ko wedd comme ni ko yenn kuréel yu réer yi di weddee melokaani Borom bi tabaraka wa taala, moo xam yi ñëw ci Alquran la wala ñëw ci sunna. Li dafa ñëw ci sunna, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko Borom bi tabaraka wa taala, nee na wa anna dalika mutaalliqun bi maxaabihi wa mardaatihi wa maradihi, maanaam Yàlla da ko wekk ci ay mbir yoo xam ne nee na boo ko defee ma meral la, wala mbir yoo xam ne boo ko defee ma gërëm la.
Ci sax dañ koy saxal ne Yàlla day gërëm, waaye day merit. Fallahu taala yuhibbu awliyaahu wa asfiyaahu wa yuhibbu man qaama bi taacatihi wa taacati rasulih. Yàlla day bëgg ay péeteem ak ñamu tànn. Yàlla subhanahu wa taala day bëgg képp kuy taxawe ay ndigalam, di topp ab yenenteem, Yàlla da lay bëgg. Wa hada min kamalihi wa xikmatihi wa xamdihi wa rahmatihi. Te loolu dafa bokk ci ak matam moom Yàlla subhanahu wa taala, bokk ci ak xereñam ak sant guñ ko war a sant moom Yàlla subhanahu wa taala, ak yërmandeem, dafa bokk ci yërmandeem moom Borom bi tabaraka wa taala. Wa ridaahu wa saxatuhu min sifaatihi almutaalliqa bi machiatihi wa qudratihi. Gërëm gi muy gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala ak mere gu muy mere, loolu dafa bokk ci sifaat yi ñuy tuddee melokaan yi nga xam ne ci machia lay aju, li ñu tuddee coobareem, da koy def saa su ko soobee. Ndax melokaan yi ñaar la, luñ tuddee sifaat dhatiya ak sifaat fi'liya. Sifaat dhatiya mooy melokaan yu aju ci jëmmam moom Borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne du deñ di ko melowoo, la tanfakku an illahi azza wa jal, ka sifat al ilm, sifat al qudra, al wajh wal yadaan, ila axirihi. Su mel ni xam-xamam ak kàttanam, biñ la ne Yàlla subhanahu wa taala dafa ami ay loxo, yooyu sifaat dhatiya la. Yàlla deñul di nekk koo xam ne ku xam la, deñul di nekk koo xam ne ku am kàttan la, ila axiri. Yooyu sifaat dhatiya la. Am sifaat fi'liya mooy melokaan yoo xam ne ci coobareem la aju, da koy def saa su ko soobee. Loolu tax ñu ne ci coobare lay aju, saa su ko soobee. Comme Yàlla mu ne day gërëm, day sànj, day wàcc, yanzilu rabbuna, sifatul istiwa, day féete kaw arash. Amoon na jamono arash nekkul woon, kon nekkul sifa zaatiya. Comme lim ne thumma stawa ala al arsh, gannaaw bi mbindee asamaan yi suuf ci la féete kaw arash, féete kaw arash. Kon istiwa ala al arsh ci hadihi alxayfiya sifa fi'liya yafcaluhu tabaraka wa taala mata shaa, mutaalliqun bi machiatihi. Kon loolu la bëgg a wax fii ne gërëm ak mere dafa bokk ci alsifaat alficliya almutaalliqa bilmachia. Wal ismatu fi dalik, nit ki nag li ko mën a muccal ci buntu bi, muy buntu turi Yàlla yi ak melokaanam, annahu yajibu ala almumin, dafa war ci ki gëm, an yuthbita ma athbatahu Allahu li nafsi, mu saxal lépp lu Yàlla subhanahu wa taala saxalalal boppam, wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam, wala loo xam ne ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxalalal moom Borom bi tabaraka wa taala, min sifaat alkamal, ci melokaan yi wane ak mat moom Borom bi tabaraka wa taala, mat gi mu mat, aldaatiyati walfi'liya, moo xam lu aju ci jëmmam la wala li muy def saa su ko soobee, ala wajhin yaliqu bi azamati llahi wa kibriyaihi wa majdi, ci saxalin woo xam ne dafay yelloo ak màggaayam moom Yàlla subhanahu wa taala. Ndax ñi koy dàq yenn saay dañ koy dàq ci natt gi ñu koy natt ci seenum xel, te waroo koo natt ci sa xel ak mbindeef. Moom Borom bi tabaraka, buñ la nee day def nangam wala dafa meloo melokaanu sàngam, def googu mu koy def ak melowoo googu mu koy melowoo mi ngi aju ci màggaayam, paanu ko mbindeef yi defe. Wa yaclamu anna Allaha laysa lahu nidd, jaam bi xam ne Borom bi tabaraka wa taala amul moroom, du si jëmmam, du si ay jëfam wala melokaanam, amul niroowaale.
Amul nidd wala kufu wala mathil fi daatihi wa asmaihi wa sifaatihi wa afaalihi. Amul moroom, amul niroowaale, du si jëmmam moom borom bi tabaraka wa taala, du si ay turam, du si ay melokaanam. Borom bi tabaraka wa taala bu tuddoo tur, bu ñu nee as-samii, ci turam yi la bokk, aji dégg. Na mu tuddoo ci tur woowa di albasir, di kiy gis, bokkul ak mbindeef, bokk seen mbindeef. Nam ko melowoo bokkul ak mbindeef. Yow mbindeef da ngay gis, mbindeef mii gis, da ngay dégg, kiy dégg. Sa dégg-dégg ak sa gis-gis bokkul ak dégg-déggu borom bi tabaraka wa taala gis-gisam. Sa dégg-dégg ak sa gis-gis, sa xam-xam mi ngi yemoo ak sa tolluwaay ak sa faiblesse nekk yi nekk bindeef. Bu dee ci wàllu xam-xam, as tuut gi nga xam, wa ma utitum min al ilmi illa qalila, xam tuuti réere lu bare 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 bare. Sa dégg-dégg dafa am capacité, am loo xam ne sa dégg-dégg foofu la toll. Bu kàddu goo xawee suufe tuuti wala kay wax sooy tuuti, dootoo ko dégg, dootoo ko dégg. Sa gis-gis am fu mu yem, bu mbir xawee sori tuuti dootoo ko gis. Ah, looy gën a jëm mag, sa gis-gis googu ñu dema dem ba naan moom de léegi du gis bu baax wala du dégg bu baax. Mbindeef. Amma moom borom bi tabaraka wa taala déedéet, dégg-déggam ak gis-gisam ak xam-xam ak mboolem melokaan yi, moom borom bi tabaraka wa taala dasee mel luy yemo ak màggaayam, luy méngoo ak màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne amul lenn ci ay wàññeeku wàññeeku yuy dal mbindeef moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa ci saxal ay turam moom borom bi tabaraka wa taala ak melokaanam, ni ko alquran saxale ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxale ci sunna. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran: laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Moom borom bi tabaraka wa taala amul lenn wala kenn lu mel ni moom. Mu dàqee loolu ba noppi, mu saxal wa huwa samiu albasir, mooy aji dégg, aji gis. Ñaari turam la yu làmbaa ki melokaan, waaye tuddoo googu mu tuddoo tur yooyu ak melokaan yii ni mu ko meloo, jiital na ne amul kenn ku si mel ni moom, amul lu si mel ni moom. Léegi nag ñaari règle yooyu faw ngay demeek moom. Kuréel yi réer ci bunt bi ñu si baree baree bari dañuy dem ci benn wàll, bàyyi weneen wa. Am ñu ëppal ci saxal ci kuréel yi ñu tuddee almumathila ak almushabbiha. Kuréel yooye nga xam ne ñoom dañ naan daal ñun daal xamuñu lu dul li ñu Yàlla wax. Yàlla bu ne nangam, dañ koy natt ci li ñu xam, ba dañuy xool melokaan woowu ki ci gën a mat ci mbindeef yi, ñu ne Yàlla noonu la. Waliyaadu billah, hada tamthil, hada tashbih. Man shabbaha Allaha bi xalqihi kafar, kama qala Nuaym bnu Hammad alxuzaa'i rahimahullah. Yàlla dee su ko méngale ak mbindeef. Ku def loolu da ngay weddi Yàlla subhanahu wa taala, génn ci diine ji. Am ñeneen ñu ëppal jaar ne le ne comme Yàlla moom melul ni kenn, kenn du wax ne day dégg wala day gis wala, ndax boo waxee loolu rek niroole nga ko mbindeef. Ku la wax loolu ba dañuy weddi turu Yàlla yi ak melokaanam, comme jahmiya yi. Mu'tazila yi ñoo ne ñun dañuy saxal tur yi, waaye dañ naan amul melokaan, samiun bila sam, basirun bila basar, ila axirihi.
Yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ne mooy sami de waaye du dégg, mooy basir de waaye du gis, ila axirihi. Achaari yi jóge fële ne ñoom juróom-ñaar lañ ci saxal. Nee nañ juróom-ñaar yooyu xel da koo nangu, ndax nee nañ borom bi tabaraka wa taala fa mu ne koo xam ne ku xam la, muy alim, sifatul ilm, kuy dégg la, kuy gis la, sama wal basar, alqudra, ku war a am kàttan la, alkalaam, fa mu nekk koo xam ne kuy wax la, alxayaat, muy koo xam ne kuy dund la, almachia, ku am coobare la di def. Juróom-ñaari xel da koo nangu, bu dul juróom-ñaari dañ ko saxal. Bu ñëwee ci xadis bu mel nii, sifatul rida, sifatul gadab, dañ koy dàq, dañ koy taawil. Yàlla bu nee day ñëw, dañ naan déedéet, Yàlla du ñëw de, mbiramay ñëw, ila axiri. Loolu mooy achaira yi. Kuréel yooyu yëpp dañoo sànku, dañoo réer. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg ci buntu bii di buntu asma wa sifaat, mooy ahlu sunna wal jamaa, ci règle bi mu la waxoon sànq, nga xam ne ëmb na lépp, ithbaat ma athbatahu Allah, saxal li Yàlla subhanahu wa taala saxal, saxal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal, ci saxalin wi nga xam ne da ngay mucc ci ñeent yi di taxrif ak taatil ak tamthil ak takyif. Waffaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.